Bu dee mbooloo kese, wax dëgg neex Yàlla, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Kon nag.
Waaw, loolu moom dëggal nañ ko, dëggal nañ ko, dëggal nañ ko,
dëggal nañ dem ba yaakaar da ngay publicité sa bopp. Man dama dégg dégg fu mu toll nii sama tur yëgg na foo xamante ne publicité ma sama bopp.
Waaw, loolu moom wax dëgg ñun ñii.
Waaye nag wax dëgg neex Yàlla, yaakaar dafa am te dama ko proposé. Mënuma ko ñàkk sama numéro nag.
Waat ndax dafa am ponk yoo xam ne dañ koo bëggoon a laaj, ndaxte am na ndaw ñu bari ñoo nga xam ne ñu ngi nekk bitim réew, amuñu kayit. Ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu fiy ñëw ci wàllu kayit la ñuy laaj, ak ndaw ñi nga xam ne bëgg nga liggéey wala ngay wut kayit mu tela, wala nga am feebar boo xam ne dangaa dem hôpital mu tela mu teewoo wér, ñëwal xool si Waagaan Seen fii ci Jaxaaw Siin, incha Allah.
Nanguwuma ko aussi. Waaw, te yor naa pouvoir boo xamante ne mun naa bañ loolu noonu. Parce que man bu ma nee bu ma juddoo ba tey xale bu ndaw laa ci sëriñ. Maa ngi nii di door a am 20 ans. Kon nag xale laa ci li nga xamante ne mooy ci lii nga xamante moom lay def, mais lii dama ko judduwaale. Waaw, te muy dëgg aussi. Te boo ñëwee Siin bii nii, waa Siin yëpp a mën a seede ne kii nii li mu yor da ko judduwaale. Man bu ma juddoo ba tey nii laa mel. Ku ma xam ci lii nga ma xam, ku ma jàpp aussi ci lii nga ma jàpp. Ku ma bàyyi aussi ci lii nga ma jàpp, ci lii nga ma bàyyi.
Man loolu sax duma bàyyi ngay wees, ndaxte jamono fi njëkk a ñëw, bu ñu duggee ci man, bu ñu demoon ci àll ba, la ngay gis moo gën a yéemu li ngay gis ci kër gi. Te damaa ñëw fii gis loolu, affaire bi tamit xaw maa jaaxal, ndaxte ba léegi man tamit mënumaa wax lu bari, ndax li ma waroon wax dafa mel ni ngeen maa tënk. Waaw, aca bisimilah, ñëpp mosal ñu tuuti ci li nga xam ne daal moo nekk ci àll bi, ñu gisandoo ko ñun ñëpp. Waaw. Kii mooy Saltiki Waagaan Seen, dëkk Jaxaaw. Man ma koy woy le lion du Jaxaaw. Waaw, moo nekk nii ñu jàkkaarloo en direct ak Bakakag TV. Ku bëgg a dugg ci chaîne bi rek mën ngaa abonné. Lépp loo soxla ci moom tamit di nga ko jot bu soobee Yàlla. Ñu ngi noonu di ko teewlu, ñu xam leket boobu mu teg musóor bi def ci ay xob, nan lay demee. Xob yaa ngi noonu, gis ngeen ko, leeral na leen ko. Mu yëkkatiwaat dugal ko. Mu ngi noonu, Saltiki Waagaan Seen mu ngi noonu. Yaakaar ci réseaux sociaux bi yëpp yéen a ngi koy dégg. Tey nag dañoo ñëw pour won leen ko, ngeen xam ko, àdduna bi yëpp xamandoo ko. Nga xam ne fii Jaxaaw am na lu fi nekk, la fa daan nekk ci maam yi ba léegi mu ngi fi, jógewu fi. Ah, macha Allah, macha Allah. Ah, loolu de 15 000 francs la, 20 000. 25 000. Boobu muy 35 000, 36 000, 37 000, 38 000. Boobu mooy 48 000 a ngoog, 49. Ah, sëñ bi, loolu leer na, loolu leer na. 52 000 a ngoog. Loolu leer na, loolu leer na, sëñ bi, loolu leer na.
Toxob yaa ngi noonu ba léegi. Ma ne toxob yaa ngi noonu di tëlu di des ba léegi. Mu ngi noonu muy delluwaat ci garab gi. Gis ngeen ko, mu ngi noonu. Lii moom li ne fang kenn du ko jeex. Waaw, li ne fang kenn du ko jeex. Kon gaaw leen ngeen woo ko ci numéro am. Ku ko soxla ku ne, boo ko mën la jot, mën nga ñëw woo ñun waa Bakak TV. Fépp foo mën di ne rek dinañ la ko dégmal. Lépp la soppi xaalis.